Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla. Di waxtaanee tey fleur, di waxtaanee gàncax bu barke, di waxtaanee ki nga xam ne moom Yàlla daf ko teral, yëkkati ko ci kaw, sampal ko ay garaat yu bari. Ki nga xam ne mooy jur wàlliyu Yàlla yi, ki nga xam ne mooy jur xutbu yi, ki nga xam ne mooy jur aalimu yi, ki nga xam ne mooy jur yonant yi. Muy kan? Muy jigéen. Jigéen, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne àdduna yépp yóbbul la, te yóbbul bi ci gën mooy jigéen ju baax. Nga xam ne boo ko xoolee di ree, soo ko fàddoo sa xel mi dal, dana sàmm boppam, sàmm ay njabootam, sàmm sa alal. Loolu mooy jigéen ju baax. Jigéen, lislaam moo ko yëkkati, moo ko yëkkati ci kaw. Lislaam moo takkal jigéen garaat. Dégg nga, man damay wax ne bugguma dégg kenn di wax beneen kii ci lislaam, ci jigéen. Lislaam moo yëkkati jigéen, lislaam moo jox pouvoir jigéen, lislaam moo valoriser jigéen. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne su ngeen demee bay denc, na ngeen denc jigéen ji nga xam ne dafa am diine. Ndax diine dafa nekk loo xam ne bu nekkee ci yow, lu bari daf la koy maytuloo. Soo nekkee jigéen joo xam ne dangaa am diine, waxtu wu nekk yaa ngi ragal Yàlla, waxtu wu nekk yaa ngi dund ci Yàlla, dana la ragalloo njaalo, ndax sa diine da koy bañ. Dana la ragalloo sàcc, ndax sa diine da koy bañ. Dana la ragalloo fen, ndax sa diine da koy bañ. Danga nekk koo xam ne école ngay doon, ndax jigéen moom école la, dafay jur, di sàmm, di xool. Bu ko defee dafay lépp lu meññeet bu jugee foofu rek dafay nekk meññeet bu rafet, meññeet bu sell, nit ñi di ko xool, nit ñi di ko uti. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mujj ak dundam, li mu mujj wax mooy: yéen góor ñi, maa ngi leen di dénk xewi jigéen ñi, maa ngi leen di dénk xewi jigéen ñi, maa ngi leen di dénk xewi jigéen ñi. Loolu dara jigéen, loolu dara dinu koo foor ci kaw suuf. Sang woy njëkk ak woy mujj dafa bàyyi woon xel jigéen, moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi wax ne Yàlla dañ maa bugguloo ci àdduna ñett. Ñu ne ko lan la yaa rasulallah? Mu ne assalaat, mooy julli. Ñu ne ko ak lan yaa rasulallah? Mu ne al nisaaw, mooy jigéen. Ñu ne ko ak lan yonent Yàlla Muhammad? Mu ne ak tiibu, muy gët. Mu ne ñett yi moom bugguloo neen ma ko ci àdduna. Kon kay jigéen war naa xam boppam, jigéen war naa sàmm boppam, jigéen war naa xam moom mooy kan. Dégg nga, jigéen yàgg naa am ay garaat ci àdduna. Yàlla tànn na ay jigéen ci suñ biir, daf leen ay sang. Muy kan? Muy soxna Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu bi nee na mooy sang way jigéen ñépp fii ci duniya ak àllaaxira. Moom nu mu nekkee sang way njëkk ak way mujj, moom la Zahra nekkee sang képp ku nekk jigéen. Dégg nga, tànn neen jigéen sang mu nekk Asiyatu, nga xam ne jëkkëram amutoon ku ko dina saay-saay, amutoon ku ko dina, waaye gis nga Yàlla ni mu tànnee jabaram, mu nekk jabar ju baax, muy Aïcha, muy Asiyatu. Loolu moo tax ñuy wax ne góor gu baax màgg goo gis rek, jigéen ju baax moo nekk ci gannaawam. Ndax gis nga Firawna ni mu bonee woon, waaye jabaram ji moo baax. Saa yi buggee def loo xam ne lu bon la rek, Asiya dafay wax wax bu rafet, xalaat bu rafet, su ko defee mu bàyyi. Dégg nga, jigéen yàgg naa def lu baax ci àdduna. Ndey Xadijatu mi nga xam ne mooy jabar yi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nga yonantu bi ba ko wax yu di dikkal, mu ñëw ci moom sàng, ne ko sàng ma, maa ngi lox di lox. Mu ne ko lan la? Mu ne ko man de damaa foog ne damay bugg a dof. Mu ne ko dof loolu du am mu ko, yow doo woon nit kuy dof. Mu ne ko lan la? Mu yonantu expliquer ko. Mu ne ko loolu buy ñëwati danga may oo. Ba mu ñëwee rek, mu ñëw toog ci wetu yonantu bi rek, malaaka mi di ñëw rek, Xadijatu dindi musóoram rek, muraayam rek, malaaka mi daw.
Ci la waxee yonent bi ne ko lii duwut kii, lii malaaka. Ci lañ xamee ne malaaka la. Dégg nga, keroog ba nga xamante ne yonent bi yónni neen ko, yonent bi dañoo wax ne ñett ñoo ko njëkk a gëm. Ñi ne Aboubacar Sadiq moo njëkk a gëm ci mag ñi, suñ yaay Khadija moo njëkk a gëm ci jigéen ñi, Seydina Ali moo njëkk a gëm ci ndaw li, ci ndaw yi. Yonent bi dañ koo yónni mu xëy julli rek, Xadijatu julli ànd ak moom. Kon jigéen yàgg naa am valeur bu mag ci l'islam. Ndey Fatimatu Zahra mi nga xam ne mooy doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf laan xidma jëkkëram Seydina Ali. Ndey Fatimatu Zahra nettali nee na dafa sëggoon sax ndax bale, daf daan bale di bale di soq ba loxoom yi wow. Ba benn ba Seydina Ali yërëm ko na ko: Ndey Fatima, doo dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ko indil ay urus yu bari ak jaam yu bari, mu may la ci jaam yi ñoo xam ne danañ la dimbale. Mu dem ci yonent bi wax ko ko moom Fatimatu Zahra. Ba mu demee yonent bi ne ko: Fatimatu, ragalal Yàlla, Fatimatu, da nga ragal Yàlla, demal nga xidma sa jëkkër, man duma buur. Lii la ko yonent bi wax: demal nga xidma sa jëkkër te nga takkoo baaqiyaatu saalihaatu. Dégg nga, kon yonent bi mi ngi wan foofu ne jigéen dafa war di déggal jëkkëram, jigéen dafa war di xidma jëkkëram, jigéen dafa war di ñaqal jëkkëram, jigéen dafa war di respecter jëkkëram. Ndax jigéen liñ ko bindee mooy gàtt tànk, gàtt làmmiñ, dégg nga, toog di sàmm. Ndax jigéen moom sàmm la. Ndax yoon Yàlla melal na jigéen ci yére, dégg nga, melal na ko ci alquran tool, melal na ko nen, dégg nga. Dégg nga, mu ne jigéen yére la, tool la, nen la, dégg nga. Kon nag jigéen lu ko war mooy toujours bu jot rek mu xam moom mooy kan. Ndax Yàlla fu mu tuddee jullit bu góor tudd fa jullit bu jigéen, inna muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati. Gis nga, kon jigéen war naa xam moom mooy kan, dégg nga. Waaye fi mu nekk nii dañoo nekk ci àdduna boo xam ne man li ma gis dama koo xamatut. Ay jigéen yoo xam ne dañoo jël seen bopp sànni ko mel na njaaxal yi ci àll bi, wala sax ñoom ñoo leen tane sax. Nga gis ñu ngi génne seen xawra yi, soo leen gisee ñi ngi sàllar njiku, dégg nga, di def ay tatouage ci seen yaram yi. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na maa ngi koy rëbbu ci képp kuy def tatouage, muy góor wala jigéen, man rëbbu naa la, man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis jigéen ji nga xam ne mu ngi war a jur waliyu, mën naa jur yonantu, mën naa yonantu kay dootul wàcc, waaye mën naa jur waliyu, mën naa jur ku ñu président, mën naa jur buur, mën naa jur borom xam-xam. Tey nga jël sa xawra di ko ubbi, dégg nga, di ko tatouage ba pare. Waxuma nag ngay manifester na Yàlla sax dafa wax ne bu ngeen di def lu bon sax na ngeen ko nëbbu, yow nga koy manifester di ko sanaab. Jigéen ñooñu maa ngi leen di wax na leen neen delloo ci seen bopp, xam ne ñoom mën nañoo doon lu nekk ci àdduna. Jigéen dafa foor, Yàlla moo ko teral. Jigéen, Seydina Omar ibnu Xataab radiyallahu anhu toog na benn bés di wàññi cani jigéen ñi, mu am jigéen bu ñoo Xawlatu bintu Munzir, na ko: yow Omar, Yàlla di ñuy jox, yow nga ñuy wàññil. Omar di dóor boppam bi na man de jigéen sax ak may jàngal, man de jigéen ñaa ngi may raw di ma jàngal. Dégg nga, xoolal garaat boobu jigéen am. Dégg nga, jigéen damaa njëkkee ci ñee, waaye soo ñëwee ci ñi ñuy jege nii ci suñu réew mii ñu nekk, gis nga tey ñi fi nekk ñi leen di tudd di leen topp, ay jigéen a leen jur. Dégg nga, muy suñ maam Serigne Touba, suñ maam Alxaaji Malick, dégg nga, suñ maam Alxaaji Abdallah, Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Dégg nga, ki nga xamante ne ki ko jur mooy kan? Soxna Aïchatou Jànqa. Dégg nga, jigéen ju jur baay, xam nga ne kooku du caaxaan. Waaw, kooku mooy jigéen ji nga xam ne dafa nanguloon jëkkëram maam Alaaji Abdoulaye, lu mu ko wax mu nangu, lu mu ko defloo mu def ko, am sutura, toog, am yar, am teggin. Looloo tax tey Yàlla may ko doom ju doom joo xam ne tukkal na àdduna, àdduna bi yépp ngi ñëw di ko topp, muy Mawlana Cheikh Ibrahim. Mawlana Cheikh Ibrahim moomu ku mënoon a yar jigéen la. Dégg nga, doomam yi nga xam ne daf leen a jur, moom baay daf leen a yar, doomam yu jigéen ñi. Dégg nga, ki nga xam ne mooy taawam muy Fatimatu Zahra, baay moom lañ dénkoon suñ maam Seydi Ali Cissé, mu nangul ko lool ci kër ga. Dégg nga, lépp lu Seydi Ali bëgg rek soxna Fatimatu Zahra bëgg na ko.
Dégg nga, daf koy liggéeyal, dafay dem marché, dafay ñaq, dafay dëbbu, dafay xambu taal ba bëtam yi di tooy. Moom suñ maam Fatimatu Zahra moom nga tey anamu tey doom jum jur rek fa tabaarakallah ahsanu xaaliqiin, ilimaan la, fépp fu ñu dem rek ñu ngi fay jiitee, ñu ngi leen tudd fu nekk ci àdduna bi. Loolu dara mayit ko ko lugut nangul borom këram, nangu lépp. Dégg nga, suñ maam soxna Khadija doomi Cheikh Ibrahim la, ñu koy Xadijatu Kubra, diñ koo xam ci yaa Xadi Faati. Moom it mu nekkoon jigéen joo xam ne jigéen ju baax la, jigéen joo xam ne ku yàlla, dégg nga, ba nga xam ne moom yaay rek lañ koy ooyee sax. Ñi nga xam ne ñoo moom ñoo bokk ndey ak baay muy Cheikh Mamoun di Cheikh Mouhamadul Muntaxa sax dañuy wax ne ñoom xamuñ seen yaay, yaay Xadi Faati mooy seen yaay, ndax ubbeeku bu mu ubbeeku woon, nekk ndey, dégg nga, am itte, dégg, nekk jigéen joo xam ne ku doon góor la. Moom soxna Xadi Faati demoon na ba fu ñuy wax Njaañeen, nga xam ne foofu la yaayam dëkk, tabax na fa école, def fa ay daara alquran. Dégg nga, ñu ngi ñaan Yàlla yokku leeram. Dégg nga, suñ maam Seyda Roqiya Ibrahim, gis nga moom it royuwaay bu mag la. Mu ngi ubbi ay école di jàngale, nekk jigéen joo xam ne boroom xam-xam la. Soo demee ci moom lu bari mën nga koo taataan ci moom. Dégg nga, gis nga yar bi leen bàyyi yar. Suñ maam Seyda Mariam rek moom it gis nga ko mu nekk soldaar ca Dakar. Dégg nga, ubbi fa ay daara alxuraan, ubbi fa ay école, nekk jigéen joo xam ne Dakar kuñ tudd rek da nga booy tudd jigéen rek wala ngay tudd royukaay ci jigéen rek da nga tudd Seyda Mariam. Dégg nga, kon nag jigéen dafa war di respecter boppam, jigéen dafa war a xam boppam, jigéen du jaay boppam, jigéen dafay sangewu, jigéen dafay muuroo kersa, jigéen dafay sol lu jot. Dégg nga, am na benn film bu ma mas a seetaan, benn jigéen dafa génn sol lu bon ci YouTube bi. Dégg nga, góor ñi di ko oo, di ko oo waxi saay-saay, di ko xëcc. Dégg nga, mu dëppaat moom soxna si dem summeeku sol yére yi jot, daal di muuru di ñëw, kenn waxu ko dara. Kon boo xoolee ñaari ishaare yooyu rek da nga xam ne jigéen dafa war di sol lu jot, jigéen dafa war di muuru, jigéen dafa war di wax nànk, jigéen dafa war gàtt tànk, gàtt làmmiñ, di wéyee ndigal. Waaw, ndigali jëkkëram, loolu moo koy yóbbu. Waaw, Yàlla kat desee lu ñu dara, lislaam desee lu ñu dara, li ci des na ñun ñoo ko mën a defal suñ bopp. Fi mu ne nii dañoo nekk ci àdduna boo xam ne jafe-jafe yépp ñaawtee fii moo ko indi. Ki nga xam ne moo war a yar, kooku warta def lu ñaaw. Ah, ki nga xam ne dafay ilif, kooku warta def lu ñaaw. Ki nga xam ne dañ koy roy, jigéen royuwaay la, kooku warta def lu ñaaw. Ah, waaye jël sa bopp di sol yére yoo xam ne boo ko solee sa jumbax baa ngi ci biti, dégg nga, sa gannaaw gaa ngi ci biti. Yow góor ñu góor du la soxla sax, góor mu ngi soxla loo xam ne dafa nëbbu, ndax jigéen léppam xawra la, dafa war di muur. Waaye waxuñ la tamit booy muur nga muur sa kanam yëpp, muur sa bakkan yi, loolu lislaam waxu ko. Daf lay wax na la na nga sol lu jot, muur sa yaram yëpp, muur sa bopp rek, dégg nga, nga xam ne sa kanam gi nit ñi danañ ko gis. Dégg nga, jigéen koo xamante ne la waxtu wu nekk rek nit ñi dañoo war di roy ci moom. Dégg nga, soo déggee tey ñiy indi ay xissa ndey Xadija, suñ yaay Xadija di indi suñ yaay ay Asiyatu, dégg nga, tudd sama maam yu baax yi, dégg nga, royuwaay leen, royuwaay leen. Ku nekk na jigéen ju nekk na war ngaa ut loolu, ndax Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu danay wax ne nit waxtaan la, nit waxtaan rek la. Mu ne na nga fexe nag ba am waxtaan wu baax, dégg nga. Waaye di utal say doom xas woo xam ne dafay dem ba péncam Yàlla, su rombee ñu ne ah, kii da moo nekkoon doomi diw jooju nga xam ne du daan sol yére yi baax, du daan muuru, daf laan sàllar ñu ko, dégg nga. Kooku dafa jigéen war na du moytu loolu, dégg nga. Soo buggee jur ilimaan, bugg a jur boroom xam-xam, bugg a jur président, il faut que nga am benn melokaan bi nga xam ne foofu la ñuy lislaam di xool, foofu la ñuy lislaam teg suñ place, foofu mooy suñu ànd, dégg nga. Te jigéen su muuruwut, solu lu jot, jàppal na seytaane, jaami seytaane la. Ndax seytaane kim dina bëgg mooy ki def bopp neen. Rawxaan bu bon kim dina bëgg mooy ki def bopp neen di génne yaramam. Foo fekk fu ñu toog rek ngelaw mu ngi lay dugg nga feebar, dégg nga. Waxtu nekk yaa ngi tiit, Di gis lu lay jommal. Waaye boo nekkee jigéen joo xam ne yaa ngi muuru, yaa ngi sol lu jot, yaa ngi xew, billaahi wallaahi tallaahi, dara du la feeñu, te ci jàmm ngay nekk. Foo dem rek nit ñaa ngi lay ormaal, nit ñaa ngi lay yëkkati, nit ñaa ngi lay fonk. Waaye jigéen ñi xam leen seen bopp. Jigéen day xam boppam, dégg nga. Jigéen mën naa am lu nekk ci àdduna. Jigéen bu normalee baax, nekk koo xam ne royuwaay la, billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, su taalalee sa jaat am julli, su jullee ba pare lépp lum ñaan rek Yàlla dana ko ko jox, dégg nga. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fonk jigéen, fonk jigéen a tax mu dem ba ay yaamam yi mujj yi muy dénkaane jigéen na: maa ngi leen di dénk xiwu jigéen ñi, maa ngi leen di dénk xiwu jigéen ñi, maa ngi leen di dénk xiwu jigéen ñi. Loolu du caaxaan, dégg nga. Jigéen dafa war di oyof, oyof jigéen la war, surtout ci borom këram, ndax borom kër gi mooy sa kilifa, ndax ñu ngi ñu bind ci genn wàllu góor. Kon bu la Yàlla dimbalee jox la borom kër, yow jàppal ne kooku mooy sa ilimaan, mooy sa lépp. Da ngay oyof ci kanamam. Soo oyofee ci kanamam rek, Yàlla la jox doom yoo xam ne dañ leen di tudd, kenn mënu ci dara. Waaw, ndax exemple la ci Fatimatu Zahra doomu yonent bi. Joxe waa naa exemple ci Fatimatu Zahra mi di taawu Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, dégg nga. Jigéen li ko war waxtu wu nekk mooy di suufe. Jigéen du nekk di manifesté wu waxtu wu nekk rek, yaa ngi dem di salañ salañi, foo tollu rek ñu ngi lay gis, yaa ngi ñu bari daal. Dama foog ne Haaj Basir dañoo xamul seen valeur rek. Waaw, waaye bu ñu xamoon seen valeur rek, foog naa ne daal lu bari gis naa jigéen ñi di ko def, buñ xamoon ñoom ñooy kan duñ ko def. Waaw. Maa ngi leen ni wax yéen jigéen ñi, sama mbokku jigéen ñi, yéen ñëpp maa ngi leen di dénk ne na ngeen aw ci yoon wu baax, na ngeen respecté seen bopp, dee leen sol lu jot, dee leen muur seen bopp yi. Àdduna bii yàggut, loo fi yàgg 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 100 at sax yàggut. Lum yàgg yàgg rek bés dana ñëw rek, daneen la sang, daneen la jullee, daneen la yëkkati, daneen la dugal ci bàmmeel, te booba dara du la fa fekk lu gul li nga jëf. Nga bàyyiwaat taarix ci àdduna, ndax ñi nga bàyyi daneen wax ne diw lu mu fi defoon, diw lu mu fi nekkee woon. Rawatina yaa ngi bàyyi njaboot, njaboot googu dafay jur njaboot ba pencam Yàlla. Kon nag maa ngi leen di dénk njub. Li jiitu ci nit mooy njub. Maa ngi leen koy dénk yéen sama mbokku jigéen ñi, na ngeen jub, na ngeen ragal Yàlla, na ngeen di jaamu Yàlla, di leen di sol lu jot, di wax lu rafet, di def lu baax, di moytundiku seytaane, ndax seytaane dafay ñeme koo xam ne da koy dooleel. Ndax yonent ya Alxuraan danañuy wax ne toujours bu jot nit ku nekk am na malaaka moo xam ne daf koy xiir ci lu baax, am na seytaane soo xam ne da koy xiir ci lu bon, dégg nga. Dañuy wax ne bu la Yàlla dimbalee sax nga julli sa awraat yëpp ba tëdd, am na malaaka moo xam ne daf lay remplacer di julli, di julli ba fajar xar nga jug muy julli ci sa wet. Am seytaane soo xam ne ci lu bon rek la lay xiir, boo xëyee da ngay tayal. Soo tuddee benn baati Yàlla mu fecceeku, boo tuddee ñaar mu fecceeku, boo tuddee ñett mu fecceeku, boo tuddee ñeent mu fecceeku, nga indoo lu baax nag ba guddeeti, dégg nga. Kon nag nit toujours bu jot rek nay dàq seytaane ci kanamam ak gannaawam ak ndeyjooram ak càmmooyam, jéem a jëm ci lu baax, dégg nga. Neen jéem a aw ci yooni siraatal mustaqim. Yoon woowu mooy yoon. Leneen lu dawul loolu dawul yoon. Neen dellu waxtu nekk, àdduna bi dara nekkut fi, lépp dafay jeex. Li dina neex ci àdduna rek mooy koy dund ci Yàlla, ndax Yàlla moom du jeex mukk, moom moo fi nekk te du fi jug mukk, moo fi nekkoon ba fi kenn nekkut. Su lépp jeexee moom moo fiy des, te waxtu wu nekk rek moom mu ngi fi, dégg nga. Kon nag jigéen ñi, ne leen aw yoon wu baax, ne leen aw yoon wu Yàlla gërëm, dégg nga. Buñ toog rek di wax ne ñun jigéen laa, jigéen leen, déedéet. Jigéen dafa am garaat. Jigéen ñi ñoo jur yonantu yi, loolu du caaxaan, dégg nga. Jigéen ñi ñoo jur wàlli yi, ñoo jur lépp. Kon nag buñ jël suñ bopp rek naan jigéen la rek, jigéen la, déedéet. Bul wax loolu, da ngay jàpp na man mii damaa am gëdd bu mag, dégg nga.
Fu góor ñi teg seen tànk rek, man war naa ko faa teg. Dégg nga? Soo gëmee loolu rek, doo def dara lu bon, doo def dara lu ñaaw. Dégg nga? Te yaa ngi jur ay doom, surtout góor nawle la. Dégg nga? Mu ngi doon lu nekk ci àdduna, mën na koo doon. Kon jigéen mooy sàkkal boppam doom ji doo ilimaan, mooy sàkkal boppam doom ji doon président, mooy sàkkal boppam doom ji doon waliyu, mooy sàkkal boppam doom ju nekk borom xam-xam. Dégg nga? Kon nag maa ngi leen di lancé ci mois bi ñu nekk mi, mois de mars, yéen jigéen ñi, neen góor-góorlu, neen takkaayu, aw ci yoon wa, yooni siraatal mustaqim, aw ci yooni njub, yar suñuy doom, yar suñuy jegeñaale, yar suñuy népp, ñu teg leen ci yooni siraatal mustaqim. Dégg nga? Nit ñu baax ñëpp ci àdduna dañoo nawloo woon jigéen. Dégg nga? Dañuy jël, dañuy laaj xalaat jigéen. Loolu mu ngi dalee ci Ndey Xadija. Dégg nga? Gis nga Seydi Ahmada Tijani, moom it amoon na jigéen boo xam ne radiyallahu anhu da ko doyloo woon di ko laaj, ñu ko doon wax laal la Jalaaliya. Toujours bu jot rek Cheikh dafay waxtaan ak moom, di jël ay xalaatam. Dégg nga? Jigéen toujours bu jot, góor ñi, góor ñu baax ñi, toujours bu jot dañuy bàyyi xel jigéen. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na góor gu dina tedd, góor gu màgg mooy góor gi teral jigéen. Mu ne góor gi dina torox mooy góor gi nga xam ne dafay toroxal jigéen. Xanaa loolu koy doy na. Yonent bi xoolal wax jooju rek, ah. Kon wane na ne jigéen teraanga la, jigéen fleur la. Tubaab yi dañuy wax loolu sax ne jigéen fleur la, dañ ko war di foye, di ko neexal, di ko kii. Garaat bu nekk rek Yàlla takkal na ko jigéen ñi, dégg nga. Kon nag ñun jigéen ñi war nañoo xam ñooy kat. Nit danay teg, war na di teg toujours bu jot boppam ci balance, peese boppam, xam mooy kan. Nit dafay, jigéen dafay war a xam boppam, dégg nga. Jigéen du jaay boppam, jigéen amul lu dul boppam. Waaw. Gis ngeen fii jigéen ñi fi nekkoon, ñi leen di tudd, ñi nga xamante ne dawuñ sax kii, dawuñ sax, ay buur lañ woon. Ay Aline Sitoé Diatta, Talaatay Ndeer, dégg nga, dégg nañ leen, ñooñu ñëpp nekkoon jigéen yoo xam duñ doon femme objet, dañuy bañ, dégg nga, di buggu lu baax, di yëkkati seen bopp, nga xam ne dañu tey dañoo nekk ay royuwaay ci réew mi, ñi leen di tuddee lu nekk fii nii, dégg nga. Léeg-léeg nga romb place ñu tuddee ko Aline Sitoé Diatta, dégg nga, seen tur yi di ñëw ba léegi. Loolu dañoo nekkoon lu nit ñu baax, xam ñoom ñooy kan, xam seen bopp. Loolu moo leen may loolu. Képp ku ko def rek mën nga koo am. Képp kuy jigéen aw ci yoon wi, aw ci yoon wi Yàlla, wi ñu Yàlla tànnal, dégg nga, nekk jigéen ju baax, nekk ci xew, déggal sa borom kër, dégg nga, nekk ci lu baax, mën ngaa am lu nekk ci àdduna, wala say njaboot, boo ko amul say njaboot am ko, say sët ba yowmal xiyaama. Waaw, mën nañoo am lu nekk daal ci àdduna bu ñu xamee ñun ñooy kan, dégg nga. Dégg nga, jigéen, soxna Umu Salamata, soxna yonent bi la, sallallahu alayhi wa sallam. Moom tax na aaye wàcc, ndax dafa demoon ci yonent bi ne ko alxuraan daal moom góor ñi rek lay gën di tudd, dégg nga, ci la alxuraan wàccee di tudd jigéen ci lu bëri, dégg nga, wal musaddiqina wal musaddiqaat, dégg nga, lu mu tudd ci góor rek tudd ko ci jigéen, te loolu jigéen moom moo wax loolu, dégg nga. Ndey suñ yaay Aïcha, yonent bi ne woon na dem leen jël seen genn wàlli diine ci ndaw see toog, ndaw su xonq see toog, muy Aïcha, dégg nga. Aïcha moomu yonent bi dafa tànnoon 18 saxaaba ñuy def fatwa ci jamono. Ndey Aïchatu ci la bokkoon, ñi des ñëpp góor leen, moom waaye moom jigéen rek moo ci bokk, mottali leen. Ñi nekk 18 saxaaba, ñi ne 14 saxaaba. Waaye alaa kulli haal rek Aïcha moom bokkoon na ci ñu doon def fatwa ci jamono yonent bi. Gis nga lim dajale ci xadis moom soxna soosu, ñaari bindal leen ko 2000 xadis ak 220. Dégg nga, gannaaw Abdullah ibn Omar mi nga xam ne 5500 la, ak Abu Hurayra te nga xam ne Bindal neen ko 5375. Gannaaw loolu rek Aïcha moo ci ëppale. Waaw, te jigéen la, dégg nga, jigéen yàgg naa nekk royuwaay bu rëy a rëy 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 rëy. Def neen lu nekk ci lu baax ci àdduna, nekk ay tànneef, nekk lu nekk ci àdduna. Jigéen lu nekk rek mën na koo doon, lu nekk rek. Jigéen rek mën naa, bu ko neexee léegi mu ne man de danaa jur tey ilimaan boo xam ne dañ koy topp. Jigéen mën naa wax ne man mii tey danaa jur président, man daal danaa jur président. La koy waree nag du waxi kese, jëf la. Mooy nga nekkal, déggal sa borom kër, fonk sa borom kër, respecté ko, xam mooy kan, di nangu ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Ndax Fatimatu Zahra mi ma nettali rek exemple dinta rëy loolu. Su fekkee ngëneer la, su fekkee ne càng la, xam nga ne ndaw soosu moo ko ëppale ñépp. Waaw, ndax kuy sa baay rek ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga jur doom yoo xam ne ñooy sang bépp waxambaane buy dugg aljana, muy Xasan ak Xuseenu. Xam nga liggéey moo ko may loolu, moom suñu yaay Zahra, di suñ sang. Dégg nga, mu nekk jigéen joo xam ne, dégg nga, mooy sang jigéen ñépp, way njëkk ak way mujj, ni baayam nekkee sang way njëkk ak way mujj. Dégg nga, su fekkoon ne dafay jaay ne moom yonent bi rek moo ko jur, su demee di jaay buur, kon du am loolu mu am. Waaye dafa suufeel boppam. Ki mu doon sëyal, Yàlla def na amutoon, muy Seydina Ali, amutoon dara, amuñ sax lal buñ tëdd, ci ndës lañu, ndës ci lañ daan tëdd. Dégg nga, buñ tëddee sax seen bopp yi, seen tànk yi mi ngi lang, seen yaram bi yëpp mënta kii. Waaye gis nga rek mu jiital Yàlla rek, moom Zahra, Yàlla moo jiitu ci xol bi, gisul xole solo àdduna ak moo tax gisutoon dara ci solo àdduna, mu ñëw sëyal sangam boobu di Ali yi. Looloo ko may mu am Xasan ak Xuseenu. Looloo ko may képp koo xamante ne tey ñu ngi lay askanal ci yonantu bi, ci moom nga bokk. Waaw, loolu dara may ko ko woon lu dul nangu moo ko ko may. Su ko yonantu bi juróon te nanguwut tamit baax na de, waaye du am lim am. Waaw, ku liggéeyut doo am dara. Kon nag ñun jigéen ñi neen liggéey, neen takkaayu, neen respecté borom kër yi, neen fonk borom kër yi, dégg nga, neen dina góorgóorlu daal ci àdduna. Loolu laa amoon lancé daal, ko lancé mbooleem jigéen. Maa ngi leen di oo ñoom ñëpp ci yoon siraatal mustaqim, oo leen ñoom ñëpp ci yoon wi Yàlla gërëm, oo leen ci ñoom ñëpp ñi muur seen bopp yi, dégg nga, di sol lu jot, respecté seen bopp, xam ne ñoom lu nekk mën nañ koo am, lu nekk mën naa jugee ci ñoom. Jigéen secret la, secret Yàlla la. Kon nag wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.